Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi fii ci Kawsara Fall, kër Cheikh Chérif Assane, nekk fi ak Seydina Omar Seck, général alali maam Cheikh Ibrahima Fall, li nga xam ne nag képp ku nar a jariñu tey ak yéen ne ak ëllëg jën jëm, doo génn ci alal jooji yi. Ñuy yëkkati nag ay kàddu yoo xam ni di soññ suñ bokki taalibe yi, jëme leen ci ndigal li nga xam ni Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko suñ borom yàggal lool te wéral ko. Naka noonu taalibeem bii ñuy wax Sëriñ Amdi Xadi, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Kàddu yi nag kàddu yi soññe la, na ko Cheikh Moudou Fall daan waxe, muy li gën ci ab taalibe, sëriñ bi du ko ko wax, waaye sa mbokkum taalibe sañ na la ko wax, muy bàyyil sa bopp jàpp sëriñ bi. Kon sama bokki taalibe yëpp, maa ngi leen di soññ ci ndigal lii nga xam ni daa jóge ci Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Amdi Xadi, dugg ci nopp général Omar Seck, muy añ yi nga xam ni des ko war a togg ci bis bi nga xam ni mooy bisub sikkar bi, di ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu jox sëriñ Amdi Xadi, jox Seydina Omar nag ndigalul mu togg ci ay xéewal. Yaakaar naa mi ngi ko waxoon ni ko na ko def 50 mbana ak juróom. Xam naa nag Omar it dina ci ñoraasu, fas na ko yéene yokk, ndax sëriñ Amdi Xadi day faral di wax ni ku yokkul yaa wàññi, te alali Cheikh Ibra moom daa fas yéene yokk, waaye fasul yéene wàññi dara, ndax ku dem ban tuddee la alali Cheikh Ibra Fall, Baabul Muridiina, buntub yoon wi, kon yow yokk rek, kuy yokk sax yow lay roy. Kon ñi ngi soññ ñëpp di wax ni nag képp koo xam ne bëgg nga ndimbalul tey jiinu ne ak ëllëg gën jëm, nga fexe ba sa wërsëg dem ci añ yooyu, ndax Cheikh Ibra Fall kat moo ne woon dabe ndab. Kon koo xam ne bëgg ngaa dab say morom wala bëgg nga ndimbalul àdduna ak lu alaaxira, ñu ngi lay soññ ci xéewal yii nga xam ne Seydina Omar da koy togg ci ndigalul sëriñ Amdi Xadi. Képp koo xam ne mën ngaa fexe ba saw ñaq dem ci te la nga bëgg lépp nga fas ko ci, mën nga ci am ndimbalul tey ji ak ëllëg jën jëm. Kon ñi ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp. Xam naa dañ doon ubbi kàddu yi, waaye dañuy jox sëñ Moustapha Sylla mu àggale, incha allahu rabbi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu réew mi ak waa bitim réew, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar boobu sëriñ Amdi Xadi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne ñi ngi àddu fii ci kër Cheikh Chérif Assane Fall, tam tooge jataayub Cheikh Chérif, waaye tooge it jataayu maamam ji baax ji Cheikh Ibrahima Fall. Ni ko sëriñ maam Cheikh Mbodj waxee, bi ñu noppee ci loolu yi nag, daa fekk Seydina Omar mii ñu toogal di général jot baatum ndigal bu bàyyi ko ci kilifaam, di sunu kilifa ñun ñëpp, sëriñ Amdi Xadi, ñaan su borom mu yàggal ko fi lool ca may ko ak wér, ba naalam yu rëy yi mu naal, sunu borom may ko kartan ak wér ba mu yeggale ko. Yàlla na bu ko ko kenn yeggaleel. Mu soññiwaat nag lii nga xam ni ñoom ak ñun ñi ñëpp loolu leen bëgg a doon, muy alali Cheikh Ibra Fall. Yàlla na ko suñu borom def. Alal day nii rek day Seydina Omar la ko borom bëggee, bu soxlaa rek mën a tibb sàkk. Kon borom alal ji moo soxlawaat. Kon ñi nga xam ni ñoom la sama borom baaxoon dimbali leen ban déggoon baat boobu yi nga xam ne jëwriñu Cheikh Ibra Fall jaa ko tuddoon, muy Serigne Cheikh Jëmb, yàlla na ko suñu borom doolee fayal, tudde leen alali Cheikh Ibra Fall, ngeen àndoon ak moom ba sama borom soppi liggéeyam, sëñ Amdi Moodu Mbenda ba sama borom soppi ab liggéeyam, ngeen sofaat liggéey bi ci Serigne Amdi Khady. Ah, ndeke jekk keroog ba nga ko joxee say loxo ak tey, ànd ak sëñ maam Cheikh Mbodj mii fekk fi mboole njaboot gi, la daan laaj rek nu mu daan doxee, bu nu ko ko waxee rek mu ni bisimilah. Si kër si defuñu ko tey dong, def nañ ko, defati ko, defati ko. Tey nag da ngaa jotaat ndigal, ndax laaj na nu mu daan demee, ñu wax ko ko. Sëñ maam Cheikh Mbodj dikk na ci 50 mën ak juróom nga am ndigalul def ko, waaye nag saa borom dogal na am nga pas-pasu yokk ko. Yokk gi nag sëñ maam Cheikh wax na ko, ku yokkul da ngaa wàññi. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom defal ñu ak yokk. Day ndigal loo xam ni moo gën a wóor, moo gën a gaaw, muy Sikrullaahi dimanche jii di ñëw, tombeeg le 25, sëñ bi daa joxe ndigal ci Daaru Minam, nga xam ne defe nañ ko fa ay yoon, defe ko fa jumaa ja, ni daa bëggoon njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp daje fa. Loolu nag li ci sëñ Muntaxa gis ba bëggal ñu ko, ba sant ñu ko, ñun ñëpp nañ bokk amum xel ca farlu ci, ca xam ni day ceebu la moo xam ni ku ci tooyle dootoo maral, waaye ku ci maral it dootoo tooyle. Kon ñu ngi soññiwaat mboolem njaboot gi, fu waay mën a nekk ci réew mii te mën a ñëw, bisimilahi. Ñi nekk bitim réew moom, sëñ Omar, dañ leen di sant di leen gërëm, ndax sore ju jege lan, ndax lu xew lu nekk, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, gis nañ ko. Àjjuma ji jàll rek gis nañ sa liggéey bi, 10 mbana defar nga ko ba mel na war a mel, nga indi ko ca Kanzul Kitaab, murid yëfandoo ko. Kon ñi nga xam ne ñu ngi ci tàbbal seeni juróom, di ci tàbbal seeni fukk, di ci def seeni junni, na dal seenum xel, ndax saan wudul mooy la. Kenn ku ne xam na ni li ñuy jaarale ci sa loxo di la ko jox, nga ànd ak ñoom di wuy ji Seex Ibra Faal, xam nañ fi nga leen koy defal. Kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom mu ñu gën a jekku baatum ndigal li Sëriñ Fallu Fall mu sëñ Moyinte di wax. Yal na nu dal ñëpp. Am murid daal bu déggee ndigal jekk ko, dara méttitu ko, waaye li gën a metti ci àdduna mooy dégg ndigal ci mënoo ci dara. Loolu nag lu lay tax ñu gën koo man mooy lu sëriñ bi bëgg rek nan bokk ci ñi koy jéem, te ku ko jéem man ko. Yàlla tëliwul dara. Sëriñ Amdi Xadi yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Waaye daal mbooleem njabootu gi nga xamante ni ñoo bootu ci sa ginnaaw, nga jiite leen, mu di aw góor ak jigéen, soxna Jaañ Siise ak ñamu àndal ak sëñ Babacar Korea, ku lim da ngay juum, waaye mboolem jëwriñ ñi xam nañ seen bopp. Mboolem jëwriñ ñi xam nañ seen bopp. Yow di nga fi jël waa sag laxasaay rek bu baax a baax, xelu rek ca bañ a geesu, ca bañ a naagu. Yal na sama Borom musal ci cet ak làmmañ, cen bañ a gis suñu bopp ci lenn, ndax lépp a ngi dox, wax dëgg Yàlla, lépp a ngi dox. Sant nañ bu baax a baax. Ku dégg kàddu sëñ Saliou Fall li mu wax léegi, sëriñ Amdi Xadi mi jàmbaar la. Ñu bari dañ doon ñaan Yàlla suñu borom magam yu baax ya dem yàgg fi, waaye moom it suñu borom bàyyil ñu ko fi ba murid teg ko ci togg bi fay ko. Ndax ku liggéey Sëriñ Tuubaa, sëñ Blaat nee na murid yi la war a fay. Ci sëñ Amdi Xadi ku ne xam ne liggéey na sëñ Tuubaa, kon murid yëpp am nañ pas-pasu fay ko. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, ba nu ànd ak moom liggéeyam bii ak naalam yu rëy yii ak xërëm gii ak xolam bu yaatu bii. Ndax koor gi ku ne gis na ni mu ko def. Def na bool yoo xam ne mustu am, waaye ci moom lañ njëkk a gisee it. Lii ci koor gi la dese, nga jiital ko boole ko million yi yóbbu ko. Sëñ Saliou wax na ko barki démb bi ma soññee fii, ab lim la yëkkati teg ci taabal ji. Lu nu bëgg lu ne dox jëm ca, buñ ci doxee jëm rek den ko am. Kon sëñ baa ñuy gis, mi ñuy dégg. Sëñ Maam Cheikh, jërëjëf, taxawaay bi rafet na. Saa su nekk ñi ngi taxaw ci wetam, di ko jàppale, di ko gunge, di ànd ak moom ci liggéey bi. Dara warulu ko nag lu may gis fi mu teg tànkam rek ak bëgg ànd ak mbooloo mi. Kon añ bii nga xam ne moom la sëñ bi jox ndigal, nga séqoo ko alali Cheikh Fall, góor ak jigéen, mag ak ndaw, lu waay bëgg mu tonawu na la ko jox. Kenn ku ne bu la neexee listixaar sa bopp rek, boo ci gisul sa bopp rek seet, bu la neexee boo woote waatee mën naa toog téye boppam. Kon ñu ngi woo ñëpp di ñaan Yàlla suñu borom nag ñu yegg ci bis ba ak jàmm, ca kenn bañ a manqué. Yàlla nañ ko fekkee jàmm ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu bokk ca ña koy am rek. Xam nga sëñ Maam Cheikh, lu toll ni 50 mbana ak juróom, loolu caaxaan togg ko. Ci lu bëgguñu mu naaje, dañoo bëgg mu teel. Bu teelee dañoo bëgg mu ñor, bu ñoree dañoo bëgg mu mel na mu war a mel. Loolu nag mbooloo koy def. Kon fa nga xam ne moom la sa borom dogal, li ñuy wax dallu bu jotee fa la koy defee ci muy Gédé. Mboolem waa Gédé bàyyiwul kenn, ba ca Mbàkke Bawol sax, ku mu neex sa borom man loola ko, bu la neexee dem jàppale ji Seydina Omar Seck général ci añ yi. 50 mbana ak juróom la, dañoo bëgg mu gaaw lool, teel lool. Waxtu wi ko sëriñ bi soxlaa, comme na nga def keroog ajjuma, laataa añ bu mag bi ñëw fekk nga samp ko. Kon ahlu murit fu nu mën a nekk, lu waay mën a nekk, waajal waxtu wi sëriñ bi soxla. Général mi kat mbooloo bu nu àndee dañu muntu ñàkk njiit, faaw am ko jiitu, waaye moom niwul kenn may sëñ bi, waaye mbooloo mu ànd la nag. Mbooloo bu nu àndee kon faaw ñu am njiit. Kon général mi ngi woo ahlu murit, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ba képp koo xam ne sax sa yaakaar Cheikh Fall ne baa nga bëgg Sëriñ Tuubaa ca bëgg la nga yor raw, bu la neexee dem fekk général fa Gédé, fa la koy waajale. Kon ñu ngi woo ñëpp, di soññ ñëpp, di ñaan suñu borom daal kartan ak wér ak xiiwal yu ñu ca mën a demee ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu amee ko noonu nii.
Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.